الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy bindu 80eel bi, muy numéro 80 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñuy ñaan Yàlla boole ñu ci ñun ñëpp. Ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci woor yi nga xam ne du farata te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan koy def. Liñ jublu ci jàngat bind yi yépp moo di ne kiy bëgg a doon xaritu Yàlla na am benn secret boo xam ne moom fu mu jaar xam ko, moo di ne lum gën a dëppoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam, ci ay waxam, ci ay jikkoom, ci pas-pasam, gën a jege borom bi tabaraka wa taala. Lépp lum gën a soreek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dara, kem lam soreek yonent bi, kem lu tol noona lay soreek borom bi tabaraka wa taala. Kon ku bëgg a xaritoog Yàlla, na nga xam ne ni nga ko mën a amee mooy nga jéem a dëppale sa mbir ak mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci ne nga xool num ko daan defe rek nga di ko defe noona. Say jaamu Yàlla nga dëppale kook ay jaamu Yàlla am. Say jikko nga dëppale ko ak i jikkoom. Sa pas-pas nga dëppale ko ak pas-pasam. Lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci di ca góorgóorlu, yow it nga nekk ci di ca góorgóorlu. Kon nag loolu li muy war a indi mooy ki nga xam ne dafa bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala dafay bàyyi lii ñuy tuddee jëf rek te doo xam li ngay jëf foo ko teg, wala jékki-jékki rek di féetalal sa bopp aw yoon di dem. Déedéet, loolu de boo ci awee da ngay wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doo ko yëg. Waaye da ngay njëkk a tàmbalee ci jàng di xeeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jëfam, ay waxam, ay duggam, ay génnam, lan la doon def, lan la doon bàyyi, lan la doon digle. Yooyu nag yooyee mu doon def moom ngay teg sa kanam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy, di ko topp sa kem kàttan. Yi ngay gis mu ci góorgóorlu nga di ca góorgóorlu. Lépp loo gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan bañ, nga bañ loola, sori ko. Loolu boo ko defee da ngay jékki-jékki rek gis ne sa dundu mi ngi tàmbali di dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Li muy dëppoo di gën a bari, da ngay dem sax ba suñ borom bi tabaaraka wa taala defal la ci tawfiq ba nga xam ne lu néew néew ngay wuuteeg moom, te ya ngay wuuteeg moom danga koy gaaw di tuub, di delluwaat, di ko royaat kem kàttanam. Loolu day ku ko def ca noona ngay continuer ba far Yàlla gërëm la nag, gërëm loo xam ne day àgg ci def la ab xaritam. Kon loolu mooy secret yi. Bunt buñ jël da ngeen di gis dañuy gën a taxaw ci yan lan la ci yonent bi wax ak ndaka la ko doon defe. Moo ne bunt buñ jël de mën nañoo tudd ay nit ñoo xam ne noo doon nañ ko dunde noonu, ñu bari ca saxaaba ya, ci toppoon ca saxaaba ya. Loolu liñ ci taalif bari na lool ba nga xam ne lool rek buñ ko doon jël rek bunt bu nekkoon mën nañ ci am weer wala boog lu ko jege. Waaye loola du mbir mi. Mbir mi mooy liñ soxla mooy nga fexe ba ki nga xam ne mooy teg sa moom ngay teg sa kanam, moom ngay xool, moom ngay roy, moo la itteel, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu kenn dox sa digganteeg moom direct rek, teg ko sa kanam tegin koo xam ne ay tànkam sax danga koy xool, naka lay sole daal, bu daan dox ndaka lay doxe, buy toog ndaka lay tooge, buy tëdd ndaka lay tëddi, buy jàpp ndaka lay jàppoo, buy julli ndaka lay jullee. Ndax lan? Ndax nga man koo roy ci lépp, doo wuteeg moom ci dara. Loolu ku ko Yàlla defal, Yàlla defal na la tawfiq, tey defal na la ak gindeeku. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon woo saxaaba yi ci ñu di ko topp. Moo tax mu doon wax saxaaba ba ne ko ne leen ay saxaaba yoo xam ne dañoo ñëwoon ci moom pour jàng seen diine, toog ci moom ay fan, après ñuy dem di ñibbi. Am ci saxaaba boo xam ne moom la ko taxoon na jóg mooy xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka lay jullee, nga xam ne mi ngi ko doon seetantal goo xam ne gu jéggi dayo la. Moo tax bi muy riwaaya xadis yooyu da ciy seetantal, di la ci wax ay sew-sew yoo xam ne da nga yëg ni kii da ko doon seetlu. Biñ demee ba mu bëgg a ñibbi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen jullee leen comme ni ngeen ma gisee may jullee, sallu kama ra'aytumuni usalli. Loolu mooy kon def leen ma seen royuwaay boo xam ne ni ma doon jullee, bu ngeen demee dee leen jullee noona. Loola waxaat na ko ci aj ga, mbooloo mu bari moomu aj googu boo dee seetlu yenn saxaaba yi ko doon melal, ñenn ñi da ngay jàpp ne ay journaliste lañ, comme ku mel ne Jaabir. Benn xadis bi bu gudd la ci def boo xam ne da bàyyiwul benn sew-sew lu dul ne tudd na ko, nam defe lii, nam tooge fee, nam génne fee, nam dugge fee, da ko topp di ko melal melal goo xam ne danga naan xanaa kii moom amul woon liggéey lu dul toog di xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xudu anni manasikakum, jële leen ci man ni ngeen di aje. Kon xool leen li ngeen gis may def rek, defee leen ko noonu. Loolu it suñ borom tabaraka wa taala digal ñu ko ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Nee na defal naa leen, am ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di royukaay bu rafet. Daal di waxaat ne wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent bii de lum leen indil rek ci ay ndigal jël leen ko, lépp lum leen aaye na ngeen ko bàyyi. Daal di koy seedeel ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Moom du waxe bànnee xam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu mu wax rek dañ ko ko waxyu, maanaam luñ ko digal la mu wax, mu war koo wax, Yàllaa ko ko xamal, moo xam ci am malaaka la yónni, moo xam nu mu ko ko xamale ba mu xam loola di ko jottali. Kon moom ab jottale kat rek la. Daa di wax ne moom borom tabaraka wa taala qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum. Nee na bu fekkee ne da ngeen a bëgg ni da ngeen a bëgg Yàlla, kon dañu bëgg xaritoog Yàlla, fattabi'uni, topp leen ma, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp nañ ko topp, buñ ko toppee yuhbibkumullah, Yàlla daal leen di bëgg. Kon ci ku bëgg xaritoog yone Yàlla, Yoon wi wenn la, mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la gën a góorgóorlu ci topp googa, gën la caa teg tànkam, gën la caa farlu, moo lay gën a ëppale xaritoo. Képp ku wàcc yoon woowu nag, yeneen yoon woowu mën a jël pour am xaritoog Yàlla ak noonoom kay nga cay jële, waaye doo ko ca ami mukk. Xaritoog Yàlla wenn yoon rek la am, muy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di jéem a góorgóorlu ci lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci nekkoon. Loolu dong nga yoon wi, amul weneen yoon. Looloo tax kon ñuy topp buntu par buntu bu ci ne ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci lii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo nii la ci doon defee. Ci koor gi ba tey bokk na ci bis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg ku ko woor, doon na soññee ci woor ko, mooy ñuy woor 3 fan ci weer wi. 3 fan yooyu nag la gën mooy mu doon 3 fan ya nga xam ne weer wi da ciy fés ci guddi gi, nga xam ne guddi yi day leer, moom la ñuy tudde ay yaamul biir, mooy 13 fan, guddi 13 ak 14 ak 15. Guddi yooyu yu yomba xam la, ndax guddi gi day xaw a mel ne bëccëg, ndax ni muy leere, maanaam du lëndëm, ndax weer wi da ciy rëy, da ciy rëy ci guddi yooyu. Mooy guddi ñetti guddi yi weer wi gën a rëy ci weer wi yépp. Yooyu fanam yi mooy bëccëgam yi dañuy sopp nit ki woor ko, moom la ñuy tuddee ayyaamul biid. Bu fekkee ne mën na ko moo gën, bu ko mënul it na woor rek 3 fan ci weer wi, heure bu ko wooree rek baax na. Waaye daal bu mënee fexe moom ba wooram googu muy taseeg fan yooyu, muy 13 fan ak 14 ak 15, booba mooy lii gën. Loolu liy tegtale bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Saxaaba ba dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan digal ñuy woor ayyaamul biid, mooy 3 fan yooyu, 13, 14, 15. Nee na woor 3 fan yooyu dafa mel ne woor jamono, boo koy woor day mel ne yaa ngi woor jamono ji yépp. Loolu mooy di ne boo wooree benn fan dañ lay bindal ne woor nga 10 fan, nga woor 2 fan ñu bindal ne woor nga 20 fan, nga woor 3 fan ñu bindal ne woor nga 30 fan, mooy weer wi. Kon bu dee ne weer wu jot nga woor ci 3 fan, dafay mel ne weer wa yépp danga koo woor. Lii xéewalu borom bi tabaraka wa taala la gum ñu tegal. Jarir Ibnu Abdullah radiallahu anhu dafa jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne woor 3 fan ci weer wu ne kooku day tolloog woor jamono lépp. Daal ne nag fan yi ya nga xam ne maanaam mooy fan yi biir yi, muy 13 fan, 14, 15, maanaam loolu dañuy woor 3 fan, fan yooyu nga xam ne mooy ayyaamul biit, loolu day tolloog weer woor weer wi yëpp, maanaam woor jamono yëpp. Loolu kon day tegtale ne dàkk fan yooyu di ko woor kooku ci sunna la bokk. Bu fekkee ne nag fan yooya mënoo koo woor, man na am day tolloog say programme yoo xam ne day tax mënoo ko woor wala dara, 3 fan yi heure boo ko wooree rek baax na, foo ko wooree ci weer yi, weer wi baax na, donte nag wooree ko ca 3 fan yooya moo gën. Bokk na ci liy tegtale loolu, Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne sama xarit ba dey daf ma dénk ñett yoo xam ne duma ko bàyyi ba keroog may faatu. Ba ci njëkk mooy woor 3 fan ci weer wu ne, ak ñaari rakkaay yoor yoor, ak may julli witar balaa may nelaw. Nee na loolu la ko xaritam bi dénk. Xaritam bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di suñ xarit ñun ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñam gën a xaritool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña ko gën a jege alaxira, waaye Yàlla nañu Yàlla boole fii ci àdduna bi ci ñi gën a jege sunnaam, ñi nga xam ne dañoo jóg rek dëgmal sunnaam, fop sunnaam teg ci seen dënn, nga xam ne moom la ñuy bëgg, moom la ñuy topp. Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def rek, loola moom mooy la leen di ñor, mooy la ñuy gëstu, mooy la ñuy xeeñtu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne Woor weeru koor ak woor 3 fan ci weer wu ne, loolu dafay jeexal dënn boo xam ne daal ay naqar la ciy am, wala ay mbañeel, wala ay jax-jaxe, xam ne seytaane daal di la ci jax-jaxe, maanaam daal dafay naqari, naqaru xol daal ci gàttal. Yi nga xam ne daal mooy feebaru xol yooyu nga xam ne ay naqaru xol, da ngay gis koo xam ne dafay am ay jafe-jafe, day jékki-jékki rek di mer te kenn du ko merloo, wala daal xol bi daal du neex, wala seytaane daal day bari lool lu mu koy jax-jaxee, da koy indil ay xalaat yu ñaaw ak yu mel noonu. Nee na loolu da koy dindi, loolu da koy dindi. Kon bu dee yaa ngi woor weeru koor ba pare di woor 3 fan ci weeru jot, loola duutoo ko am, maanaam sa xol day neex, day neex. Kon kooku génn xeetu texe la goo xam ne Yàlla moo ko def ci lii mu doon kado. Mooy yow mi woor da ngay am dënn bu yaatu, am xol bu sedd, doo am ay jafe-jafe yu bare bare yi nga xam ne ñi tàmmu ta woor ñoo koy faral di am. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الرجوع لترجعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.